A'uuzu billahi mina shaytaani rajiim. Bismillahi rahmaani rahiim. Waaw, kon mbokk yi, ñu fas yéene wéyal rek li nga xam ne jotoon nañu ko tàmbali ci xasida Xoqal Bukaa bi. Yaakaar naa suñu bind bi weesu ñu ngi waroon a taxawee ci jihaadu nafsin wa shukrun bil qadaa'i ridan tarkul iltifaatin ila xaalil bariyati. Xëy na waxtu bi xawoon nañoo tënk ba nañ ca waroon a kii matewutoon, waaye ngir ñu mën a sof foofa rek, yaakaar naa ci sunu ñaari bind yi nga xam ne jot naa weesu, sëriñ bi mi ngi ci doon wax melokaanu gaa yu baax yi ak seen yoon wi nga xam ne moom mooy tasawuf. Njëkkoon naa wax ne bu doon ab néeg mën nañ ne ñeenti poto la am. Poto yooyu mu tuddoon ko muy noppi ak xiif ak fog ak beru. Benn bu nekk jotoon nañ koo yaatal ci kem ni ko waxtu bi mayee woon. Bu nekk la ca am ay sart wala yu ca mat a leeral, lu mel ne beru ga am na yuñ ca jotoon a leeral moom it. Mu noppiwaat tënkaat rek seenu yoon, ndax buñ dee wax maanaam tasawuf ci boppam dafa xaw a niroog philosophie, maanaam dafa doon li nga xam ne maanaam xamle ko ci genn xamle rek tënk ko ñëpp ne ne mooy lii xaw naa jafe. Ndax lan? Ndax ña ca nekk seeni jaaruwaay ak seeni tolluwaay muy seeni maqaamaat ak i axwaal day wuute. Léeg-léeg benn sufiyanke ñu laaj ko dara ne ko lan mooy nangam, mu xamlee ko nen benn xamle, ñu demaat ab diir laajaat ko ko mu xamle ko beneen xamle. Xëy na ñaari waxee ne dana wuute, waaye tolluwaay yam nekkoon moo wuute, moo tax tolluwaay yam nekkoon moo wuute. Looloo tax philosophie ñoom it moom it loolu lañ koy wax, ndax ñun biñ koy jàng bokk na ca bañ egsee ca xamle ga li taxoon ñu ne woon philosophie kenn mënu koo xamle genn xamle bu tënku, nga xam ne philosophie yëpp dañ naan mooy nangam. Ba ñu layal ba ca kii xëy na duñ jërum teexóotal, waaye ba ñu layal ba ca biir dañoo waxoon ne bokk na ci li ko waral mooy ne xamle philosophie ci boppam nga leeral ko ne mooy nangam, loolu ci boppam dafa doon loo xam ne sujet philosophique la, maanaam sujet la boo xam ne ci wàllu philosophie la, te philosophie dafa baaxoo ak wute, kon wute mënu caa ñàkk. Tasawuf tamit noonu la amee. Jëmmi tasawuf ci boppam boo duggee ci borom xam-xam yi xamle gi ñu koy xamle yépp day wuute, waaye kenn ku nekk tolluwaay ba muy kii, tolluwaay ba muy waxee. Xëy na nag wuute ga la muy bari bari ci baat yi lay doon, waaye ku dégg dëgg-dëgg bu ko xamee dana xam ne ñii la ñuy wax lenn la. Fii tamit bi muy tënk ne ñoom seenu yoon daal boo ko doon tënk mooy jublu jëmmi Yàlla, bañ a ànd ak dara bànneex. Ñu junjoon ca keroog xamle bi nga xam ne moom la ko al imaamul Junayd xamle woon, al jiddu fi suluk ila malikil muluk, muy bi nga xam ne bokk na ci gën a siiw. Am na ci ñeneen ñoo xam ne dañ naan al inaaxatu bi baabil xabib wa in jafa ak yu baree bari. Kon sëñ bi neewoon na daal bu ma lay tënkal seen yoon wi ngir nga bañ a dugg ci wute ak yooyu, xamal ne daal ñoom seen lépp mooy jublu jëmmi Yàlla kese, fexe ba tàggoo ko bànneex, fexe ba tàggoo ko waru. Loola nag dafa am ci ay fondement yoo xam ne ci lañ koy, ay base yoo xam ne ci lay tegu. Mu tuddoon ci yenn, boo duggee ci yeneen téere tasawuf yi danañ gën a yaatal, waaye moom da caa junj yenn rek. Tuddoon na ci lu mel ne tuub, ragal Yàlla ak yaakaar ko. Boobaat ñu wane woon tegtalam ci alquran, nabbi ibadi anni ana al-ghafuru rahim wa anna azabi huwa al-azabul alim, ak yarjuna rahmatahu wa yaxaafuna azaba. Dégg nga, xawfu ak raja, ak tamit bari ak tiit, maanaam di jàq ci fuñ toll, jàq fuñ toll, loolu lépp day delluwaat ci ragal Yàlla gi rek, day wane ne ñoom seeni mbir dara leeragu leen ci. Ak doyloo lépp, doyloo seen borom ci lépp, lu leen Yàlla jox mu doy leen, lu leen Yàlla, fu leen Yàlla féetaloo mu doy leen. Ak tamit maanaam dëddu àddina, mu waxee ko dëddu lépp luy jeex, maanaam dëddu lépp lu dul Yàlla. Kon nga seen lépp day delluwaat ci jëmmi Yàlla ji rek, dëddu lépp lu dul Yàlla. Ak it ak sàmm ak wakiilu ak maanaam li ñuy wax tawakkul ak tawakkul leeraloon nañ ko. Xëy na maanaam li bind bi jeexul woon moo tax ñuy résumé rek pour mën cee sof jàll. Dégg nga, mu tuddoon ci tawakkul, maanaam bàyyee sa bopp Yàlla, waxoon nañ nan lañ amee, na lu ko wutaleeg yaafuus. Tawakkul mooy nga def li la Yàlla sant, nga sabablu li nga man lépp nga def ko, résultat bi nga bàyyee ko Yàlla. Yaafuus nag mooy nga toog croiser les bras te naan dina baax, booba sariya da koo tere, waaye tawakkul la ñu digal, inna Allaha yuhibbul mutawakkilin. Waxoon tamit muñ tamit ñu waxoon anam yi nga xam ne ci lay amee. Téere tasawuf yu mag yi danañ ko gën a yaatal, tudd ci ay kii yu bare bari, waaye tënkoon nañ ko rek ne doomu aadama rawatina ab sufiyanke fu mu toll dañ koy digal mu muñ.
Moo xam dafa nekk ci xéewal, moo xam dafa nekk ci natt, benn bu nekk leeraloon nañ ñu koy defee. Kon moo tax mu ne sabrun muñ la boo xam ne kulla saati waxtu wu nekk lay doon, fu mu mën di toll day ànd ko muñ, moo xam jamono da ko wuy si, moo xam jamono da koo dëdd, day muñ. Bayit bi ñu waroon a daaneel keroog mooy li mu waxoon ne jihaadu nafsin wa shukrun bil qadaa'i ridan tarkul iltifaatin ila xaalil bariyaati. Jihaadu nafsin, jihaad ak bakkan, maanaam xeex ak sa bakkan, nga xam ne moom sufiyanke yi ñu loolu lañu tudde al jihaadul akbar. Ñoom nee nañ mooy jihaad gi gën a mag, jihaad gi gën a rëy, gi gën a metti dëgg-dëgg mooy jihaad ak bakkan. Te loolu lu wér la, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci boppam moo wax ci xadis ne aada aduwwika nafsuka allati bayna janbayka, sa noon bi la gën a lëjal mooy sa bakkan bi ànd ak yow. Noon sa noon yëpp bi ci gën a danger mooy noon bi nga xam ne dafa taxoo ak yow muy sa bakkan. Loolu taxoon ñu ne kon dafa bokk ci yi nga xam ne sufiyanke da ko war di def, mooy di not bakkanam, xeex ak bakkanam ba liñ doon wax fële ci ruunaat yi naan mooy koo xam ne day danaan yàcc rek lu bakkanam bëgg dugal ko ci, moom nag mu fexe ba gañe bakkanam ci loolu. Mu fexe ba gañe bakkanam ci loolu, nga xam ne moom au lieu que bakkanam di ko contrôler, moom mooy contrôler bakkanam. Moo tax ne woon jihaadu nafsin. Keroog it bi ñuy wax ci wàllu tuub, junjoon nañ ne yoonu tasawuf maanaam yoon la woo xam ne wu xaw a compliqué la, wu xaw a difficile. Moo tax ñoom dañuy wax ne bala caa nit kaa soobu dafa war a jàng tawxiid, xam ni muy gëmee Yàlla gëm gu wér, xam li nga xam ne moo jaadu ci àqi suñu borom subhaanahu wa taala ak li jomb ci moom. Jàng tamit li nga xam ne mooy sharia, dégg nga, maanaam fiqh, ni muy jaamoo Yàlla, julli ak woor ak yooyu yëpp àtte yeta sharia teg mu xam ko. Dégg nga, kon sharia lay jiital doog a ñëw, ndax dañ laa waxoon ne la tasawuf lépp dafa tënku ci sharia, ci sharia la tàmbalee, ci sharia la yem. Te loolu sëñ bi dana ko wax ci biir xasida gi, dana ko wax ci biir xasida gi. Kon waxoon nañ ne maanaam sofiyanke bi war naa njëkk a xam diineem ba noppi, maanaam tasawuf ci diine la, waaye dañ laa waxoon ne la dañuy jàng tasawuf sixaar dafa am lu tudde woon aqsaamu diin, aqsaamu diini rabbina al iman wa ba'dahu al islam wal ihsan. Dañ laa waxoon ne la diine bu ñu ko doon séddale ci ay xaaj, dañ naan la ñetti xaaj la. Dafa am lu ñu tudde al iman, iman moom aqida moo ko jàng muy tawhid. Am nañu tudde al islam, moom la sharia di jàng muy fiqh. Am nañu tudde al ihsan, moom la tasawuf di jàng, dégg nga, muy li ñuy wax al adab. Kon ci sa maanaam nit ki dafa war a jiital xam diineem, xam ni muy gëmee Yàlla, li nga xam ne moo jaadu ci suñu borom ak li nga xam ne moo jomb ci moom, li nga xam ne moo war ci yonent yi ak li nga xam ne moo jomb ci ñoom, ak attey maanaam yi ñuy wax an-nubuwaat, maanaam bis penc ay malaayika yeeg yooyu yëpp ni mu leen di gëmee mu xam ko, ba nga xam ne moom dana am gis-gis bu leer ci diine, doo nga mën a soobu yoonu tasawuf. Lu ko may rek seytaane da koy sànq. Bañ koy wax ne kon neewoon nañ nit ki buy doog a sóobu tasawuf, buy doog a sóobu ci ngirum tasawuf, am na luy faral di ko dikkal lu ñuy wax xaatir. Xaatir waxoon nañ ci keroog bay yi nga xam ne moom la ci imaam Suyuti waxoon. Maanaam neewoon nañ nit ki nga xam ne dafa jublu tasawuf kat yoonu Yàlla la jublu, Yàlla kese lay wut, waaye nag la ngay wut dafa baax nga xam yoon wa nga koy jaaree. Waaye bu fekkee ne dafa jiitalul xam shari'am ba noppi doog a ñëw, kon seytaane mën na di jax-jaxal xelam di ca dugal loo xam ne nii day nuru lu rafet te dara baaxu ca. Moo tax al imaam Suyuti ci bay yi ñu waxoon keroog neewoon na xaatir heure bu la dikkalee, maanaam heure bu xalaat teewee ci sa xel loo xam ne kat jàpp nga ne yoon bi mën nga caa jaar am Yàlla, mu ne la bala nga koo jëfee da nga koy teg ci balance sharia, nga pesé ko ba xool nu mu toll ci sharia. Ndax dana wax ne la loolu di la dikkal ñetti mbir rek la mën a doon. Benn bi mooy loo xam ne lu sharia santaane la, maanaam loo xam ne dàqoon tewut ak sharia, nga xam ne boo ko defee sharia nangu ko. Wala boog muy boo xam ne da lay leer ne lu sharia dàq la, nga xam ne dafa dàqoonteeg lu sharia indi. Wala boog muy boo xam ne da ngay sikki sàkka, ndax sharia dala koo digal wala dala koo tere. Waxoon na la ne la bu fekkee ne loo xam ne lu la sharia digal la, fa in yakun yu'mar bihi fa baadiri, bu la sharia digalee na nga ko gaaw def. Bu fekkee ne da nga koo natt ci balance sharia, mu doon kat ba nga ko gisee gis nga ne kat lii lu war la wala boog lii luñ sopp la ci sharia, defal gaawal te def te bañ caa sàggan, ndax lu baax dañ ciy gaaw. Dégg nga, bu fekkee nag loo xam ne yaakaar naa keroog foofa jotoon nañ faa yaatal ci fi nga xam ne da nga la koo teree, foofa lañ xawoon a tënk tuuti. Bu fekkee loo xam ne maanaam sharia dala koo tere, dafa waxoon ne wa in yakun mimma nuhiya anhu fahdari, bu fekkee ne loo xam ne lu sharia tere la, kon wattandiku ko, bàyyil. Daan ne nag fa in tamil li fi'lihi fastaghfiri, bu fekkee ne da ngaa jàngoon pour def ko, maanaam dafa teewoon sa xel nga mel ne ku am yéene yi def ko, Dégg nga, xam nga ne li sharia bëgg kii ko, maanaam bëgg ko, waaye sa bakkan mi ngi la ciy puus nga def ko. Mu ne la bu boobaa gaawal jéggalu ko, daal di dalal sa xel nag ne la wal hammu wal xadiisu maxfuuraani ma lam yaku yaamal aw bihi takallama. Maanaam xalaat ak yéene yi nga xam ne day teew cim xel, loola sharia da koy jéggal nit ki li fekk defu ko wala mu wax ko. Te loolu xadis la boo xam ne yonente bi sallallahu alayhi wasallam boo ko wax ne suñu borom subhanahu wa taala jéggal na sama xeet li nga xam ne maanaam ay jax-jaxal la yuy teew ci seen xel li fekk jëfewuñ ko wala ñu wax ko. Kon bu fekkee ne luñ la tere la, da nga koy bàyyi, lu mu nuru nuru lu rafet, waaye xam nga ne sharia nangu ko, bu ca topp sa bakkan. Bu fekkee ne sa bakkan dala caa naroon a dugal, nga jéggalu loola te xam ne sax suñu borom jéggal na la ndax jotoo koo def, jotoo ko wax. Dégg nga, waaye nag foofa nag fa la complication bi amee, ndax léeg-léeg mu doon loo xam ne yow sa jëmmi bopp da nga xam ne sharia nangu ko, waaye sa bakkan du la ca bàyyi. Bu boobaa jihaadu nafsi googu nag dañ koy soxla foofa. Moo tax bay di topp Imaam Suyuti dafa wax ne in lam tuti fi tarkihi al ammaara fa jaahidannaha wa sunna al xaara. In lam tuti, cosaan li mooy in lam tuti, bu fekkee topp la, waaye bu indee kaaf gi way wi damm, moo tax mu ne in lam tuti, bu la topp fii tarkihi ci bàyyi ko, xalaat boobu ñëw sa xel nga xam ne lii dëppoo ak sharia nga bëgg koo bàyyi, sa bakkan ne la déedéet, force la koy def, bu la ca topput. Dégg nga, in lam tuti, bu la topput, bu topput fii tarkihi ci bàyyi ko al ammaara. Ammaara da ngay dellu ci alquran xam maanaa bi, wa maa ubarri'u nafsiya inna nafsa la ammaaratun bis-suu la Sayyidina Yusuf waxoon. Dégg nga, kon al ammaara foofu mooy bakkan bi nga xam ne moo lay digal lu ñaaw. Ndax ci tasawuf ñoom bakkan dañuy wax ay xaaj yu baree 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 bari. Danañ la wax ne la an nafsul ammaaratu bis-suu, an nafsul lawaama, an nafsul mutmainna. Ñett yooyu mooy yi nga xam ne moom la alquran tudd. Bu njëkk bi wa maa ubarri'u nafsi inna nafsa la ammaaratun bis-suu te suuratu Yusuf. Bu ñaareel bi te suuratul qiyaama, laa uqsimu bi yawmil qiyaama wala uqsimu bin nafsil lawaama. Bu ñetteel bi te suuratul fajr, yaa ayyatuha nafsul mutmainna irji'i ila rabbika radiyatan mardiya. Dégg nga, kon ñoom dañuy wax ne la ñetti xeeti bakkan yooyu moo am. Dafa am lu ñu tuddee an nafsul ammaaratu bis-suu, mooy bakkan bi nga xam ne da lay digal lu bon. Dégg nga, am lu ñu tuddee an nafsul lawaama. Nafsul lawaama mooy bakkan bi nga xam ne da lay dugal ci réccu, maanaam boo juumee ba def loo xam ne jaaduwut, mooy delloo si saxal ci Yàlla nga réccu ko. Dégg nga, am lu ñu tuddee an nafsul mutmainna. Nafsul mutmainna mooy bakkan bi nga xam ne dañ koo tàggat ba nga xam ne dafa tënku ci yoonu Yàlla, nga xam ne maanaam dafa tegu ci njub rek ne tëcc ticc. Booba nag la suñu borom wax ci suratul fajr. Moo tax bu faatu jotee bu malaayka yi ñëwee loolu lañ koy wax, yaa ayyatuha nafsul mutmainna irji'i ila rabbiki radiyatan mardiya fadxuli fi ibadi wa dxuli jannati. Dégg nga, yow bakkan bu sell bii nga xam ne tegu nga ci yoon bi nga xam ne moom la suñu borom tànn, saxoo ay ndigalam, moytu ay tereem. Kon nag irji'i ila rabbiki, dellul ca sa borom, radiyatan di aji gërëm sa borom, mardiyatan di koo xam ne ku sa borom gërëm la. Yàlla na ko Yàlla defal. Mu ne fadxuli fi ibadi, kon nag duggal ci sama jaam ñi, di ko doon nañ ko keroog. Jaami Yàlla yi am na fu ñu koy wax ñëpp dugg ci, am ci ñoo xam ne ña Yàlla tànn dong. Kon fadxuli fi ibadi, jaamam yam tànn moo tax ñuy wax. Wadxuli jannati, te nga dugg sama àjjana. Yàlla ñu ko suñu borom boole defal ñun ñëpp. Kon maanaam taqsim wala boog séddale bi nga xam ne moo gën a siiw ci tasawuf, ñetti séddale yooyu lañ koy def, muy an nafsul amaara bi suu, an nafsul lawaama, an nafsul mutmainna. Am ci sax ñoo xam ne dañ ciy dolli yeneen, ay an nafsul mulhima ak an nafsul kaamila ak an nafsul radiya, an nafsul mardiya, ay différence la, xaaj la yu bari. Waaye nañ sukkandikoo ci ñett yi nga xam ne moo gën a siiw. Ñett yi sax am na ci ñoo xam ne dañ ne la déedéet, ñaar la rek, ndax an nafsul amaara bi suu ak an nafsul mutmainna ñaar yooyu kese la. An nafsul lawaama ñoom ñaar ñëpp ñoo ko bokk. Dégg nga, ñoom dañ ne an nafsul amaara bi suu mooy bakkan bi nga xam ne moo lay digal ab safaan, ndax Seydina Yuusuf moo ko waxoon ba ko soxna si buur ba di sàkku ba mu jaar ca natt yooyu ba noppi, ba muy wax nag dafa mel ne ku ca boole waale ak toroxlu ne wa maa ubarri'u nafsi, du ma setal nag sama bakkan. Lu tax? Inna nafsa la ammaaratun bi suu, ndax bakkan moom dafa mën a digle lu ñaaw. Dégg nga, comme ñett la alquran tuddoon, wax nañ ne ñi gën a ëpp ci borom xam-xam yi ñoom dañ ne ñett yooyu lay séddalikoo. Am na ñoo xam ne dañ ne ñaar yi rek la, muy an nafsul ammaara bi suu ak an nafsul mutmainna ak yéen ñu mujj tudd. Ñu ne an nafsul lawaama, mu ne ñoom ñaar ñëpp ko bokk, ci diggante bi la nekk, ndax an nafsul lawaama mooy bakkan bi lay yedd. Ñu ne la an nafsul ammaara bi suu mooy bakkan bi nga xam ne da lay digal lu ñaaw, boo defee lu baax da la cay yedd, bu ko woon a def. Kon nafsul lawaama la moom itam en même temps. Nafsul mutmainna, bakkan bi nga xam ne da lay digal nga tënku ci yoonu Yàlla, boo defee ab safaan da lay yedd. Kon moom it mutmainna la, lawaama la. Bële tamit ammaara bi suu lawaama la. Ammaara bi suu mooy bi digle lu ñaaw, lawaama mooy bi yedd, mutmainna mooy bi nga xam ne da lay tënk ci lu baax, ci njub.
Ñu ne kon ñetti xaaj yooyu la. Am ñu ne déedéet, ñaari xaaj kese la. Nafsul lawaama ñoom ñaar yi, amaara bi suu lawaama la, mutmainna lawaama la. Amaara bi suu bii digle lu ñaaw, boo defee lu baax da cay mer, la ca yedd, da ngaa ñàkk fayda ak lii amal la njariñ. An nafsul mutmainna moom it nekk noonu, boo wàccee yoon wi da lay yedd, gaawal tuub, li nga def xam nga ne jaaduwul, ila axiri. Kon foofu moo tax mu ne woon in lam tuti fi tarkihil amaara, bu fekkee ne sa bakkan bi lay digal lu ñaaw bàyyiwu la, maanaam topp la bokk ci bàyyi gi nga bëgg a bàyyi li nga xam ne sharia nangu ko, nee na fa jaahidannaha, kon na nga jihaad ak moom, wa sunnal xaara, na nga dekkal sa guerre bi, na nga taal xare ba sa diggante ak moom. Dégg nga, ndax lu tax mu wax loolu mooy li ñu wax léegi ci xadis bi, yonent bi sallallahu alayhi wasallam dane nit ki noonam bi gën a danger ci moom mooy bakkanam bi nga xam ne moo nekk ci ab dënnam, maanaam moo nekk ci diggante ñaari wàllam, mooy moo ànd ak moom rek. Dégg, ndax li tax ñu wax ko mooy lan? Mooy dañ ne la bakkan ab safaan rek moo neex ci moom, te boo ko toppee mooy Yàlla bu mu la dugal dana ko xeeb jàllale ci gu gën a rëy ba sànk la. Comme moom naka jekk day dox ci ngir sànk la, moo tax mu ne la moo gën a danger ci moom. Noonu booy moytu bu nekk rek booba ca gën a war. Moo tax mu ne la kon bu fekkee ne da ngaa gis ne lii sharia nanguwu ko, nga bëgg koo bàyyi, bakkan ba taxaw ticc na da koy def, kon da ngay xeex ak sa bakkan, waaye bu ko ca topp. Ndax lan? Bakkan kat na ko al imam Busayri waxee ca Burda rek la: wa nafsu ka tifli in tuhmilhu shabba ala hubbi radaa'i wa in taftimhu yanfatimi. Imam Busayri nee na bakkan daal bu ma la ko dee misaalal, day mel ne maanaam xale buy nàmp. Xale buy nàmp nag bu demee ba war a fer, in tuhmilhu, boo ko sàggane, boo ko neenalee bàyyi ko bañ ko feral, shabba day màgg ala hubbi radaa ci bëggug nàmp, dana dem ba màgg bay doxi soxlaam, fu mu la gisee bëgg a ñëw nàmp. Kon bu feral jotee da koy feral. Moo tax mu ne bakkan tamit bu génnee ko ci safaan jotee, bu xeex ak moom jotee, xeexal ak moom, waaye boo ko seetaanee rek moom ci caaxaan yi lay ànd ak yow ba yóbbu la ci safaan ba, wal iyaadu billah. Moo tax mu ne wan nafsu, bakkan nag, kat tifli, dafa mel ne xale. Xale nu muy def? Mu ne in tuhmilhu, bu fekkee da nga koo neenal bàyyi koog lu ko neex, shabba day màgg ala hubbi radaa ci bëgg nàmp, waaye nag wa in taftimhu, boo ko feralee ci heure ba mu waree fer, yan fatimi, mu daal di fer. Bakkan tamit nekk noonu, boo xeex ak moom génnee ko ci caaxaan yi rek, day dem ba bàyyi caaxaan yooyu. Dégg nga, kon foofa jihaadu nafsi la tudd. In lam tuti fi tarkihal amaara fa jaahidannaha, na nga jihaad ak moom, wa sunnal xaara, na nga déclenché guerre bi. Kon loolu li nga xam ne sariya da ko bañ, boo ko xalaatee loolay solution ba. Mu ne nag bu fekkee nag Yàlla dafa def, wala ba bu fekkee sa bakkan dalaa man ba nga def ko, dégg nga, mu ne fa in faalta tub, fa in faalta, boo ko defee tub, na nga daal di tuub. Waaye tuub googu nag léeg-léeg mu xaw a jafe, léeg-léeg nit nekk ci mbir mu leer ko ne lii jaaduwut, waaye génn te du ko yomb. Luy solution ba? Mu ne fa in lam tuqli, bu fekkee génnoo ca, maanaam mënoo caa génn, la la ca tey génn lan la? Mu ne li lazzatin, ngir neex gum neex, bànneex bu ca nekk, aw kasalin mu wasax yi, wala boog ak tayyel gu yaatu, maanaam tayyel gu dem ba dominer la. Bu fekkee ne gis nga ne lii baaxut waaye yow mënoo caa génn, la la ca tey génn benn mooy lii dafa ànd ak bànneex bu ci nekk, wala boog man maa tayyel ba nga xam ne aw ma jotut xeex ak sama bakkan. Kon bu boobaa nooy def? Mu ne faltazkuranna haadima lazzaati, bu boobaa nag na nga fàttaliku kii dog bànneex yi muy dee, wa faj atal mamaati wal fawaati, ak betteeg dee ak betteeg faat googa. Dégg nga, na nga fàttaliku dee, ndax yonent bi loolu yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko digle, moo ne woon akthiru zikra haadimi lazzaat, bari leen lu ngeen di fàttaliku kiy dog bànneex yi. Muy xadis boo xam ne Abu Hurayra moo ko nettali, Imaamu Tirmisi moo ko génnee. Xadis boobu tamit Ibn Hibbaan tamit nettali na ko, même boo xam ne Abu Hurayra, waaye da caa yokku ne da caa yokk, maanaam beneen yoon wa ko Abu Hurayra nettalee, yonent bi sallallahu alayhi wasallam da caa wax ne fa innahu ma zakarahu ahadun fi diqin illa wasaa wala zakarahu fi saatin illa dayaqaha alayhi. Dégg nga, yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na, yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na na ngeen bari lu ngeen di fàttaliku kii dog bànneex yi muy dee. Lu tax? Mu ne kat ndax dee kat kenn du ko fàttaliku ci ab xat-xat lu dul ne da koo yaatal, te kenn du ko fàttaliku ci lu yaatu lu dul ne da koo xatal. Loolu mooy riwaaya bi nga xam ne moom la Ibn Hibbaan génnee. Beneen riwaaya boo xam ne Haytami tudd na ko ci Majma'u Zawaa'id, waxaat na ca ci beneen waxin la ko waxee, daan ne fa innahu ma dakarahu ahadun fi kathirin wa fi qalilin illa kasara wala kathirin illa qallala. Na ngeen bari lu ngeen di fàttaliku dee, ndax dee kat Lu bari loo ko fàttalikoo loola tuuti. Dégg nga, dane waa dane lu néew loo ko fàttalikoo loola bari, lu bari loo ko fàttalikoo loola néew. Waxin la loolu mooy lan? Ñu ne lim jubloo wax mooy lu néew loo ko fàttalikoo loola bari, maanaam jëf ju baax lay wax. Boo nekkee ci jëf ju baax, jëf ju baax de néew, boo fàttalikoo dee, dee dana la yokk parce que nga gën caa góorgóorlu. Moo tax mu ne lu néew loo ko fàttalikoo mu bari ko, lu bari loo ko fàttalikoo mu néewal ko. Ñu ne mooy lan? Ñu ne mooy ciy mébét. Boo toogee di mébét rek, di teg ay projet, projet bu jeex nga teg beneen, ba taloo jaamu Yàlla, boo fàttalikoo dee da nga wàññi projet yi te waajal sa ëllëg. Dégg nga, moo tax mu ne lu néew loo ko fàttalikoo dee bari ko. Loola mooy lan? Jëf ju baax joo nekk xaw caa tàyyal wala dara, boo fàttalikoo dee rek te gën a góorgóorlu bu gën a bari. Lu bari loo ko fàttalikoo dee néewal ko mooy foo nekkee di teg ay bébét ak di tegi projet ba fàtte yoonu Yàlla, boo fàttalikoo dee da nga wàññi projet yi te jublu ci Yàlla, waajal sa ëllëg. Dégg nga, kon fàttaliko dee bokk na ci yi nga xam ne mooy dimbali nit ki ci mu mën a xeex ak bakkanam. Dégg nga, waxoon nañ fi keroog nag ne ngànnaay li nga xam ne moom la Sufiyanke yi njëkk a tudd ci xeex ak bakkan mooy xiif. Dégg nga, kon jihaadu nafsin, kon ñoom bokk na ci seen yoon woowu jihaadu nafsin, xeex ak seen bakkan. Wa shukrun ak sant, sant Yàlla. Yaakaar naa keroog tuddoon nañ ci tuuti bi ñuy tudd muñ, tuddoon nañ fa sant. Muñ ak sant ñoom ñaar ñoo ànd, jër muy gën a yaatu foofu. Mu ne bil qadaa ridan, maanaam ridan bil qadaa mooy gërëm ab dogal. Dégg nga, gërëm ab dogal. Xam nga dafa am lu ñuy wax muñub dogal. Muñub dogal baax na lool, waaye gërëmub dogal moo ko ëpp doole. Dégg nga, gërëmub dogal mooy lu Yàlla lépp loo xam ne Yàlla dogal na ko, mu neex ci sa bakkan ak mu naqari ci moom, loola da nga koy gërëm, da nga koy daal di nangu. Dégg nga, da nga koy gërëm. Te loolu ci melaw sufiyanke yi la. Moo tax Cheikh Sidi Baba, wala boog Cheikh Sidi Baba Ibnu Sidi Muhammad Ibnu Cheikh Sidi Kabir, maanaam Cheikh Sidi Baba nga xam ne wël réew sëriñ bi la woon, daan bokk na ci ñi nga xam ne daanañ ko way di ko tagg ay xasida yu bari. Bokk am na ci benn xasidaam boo xam ne mi ngi koy taggee ci melokaan wii, mi ngi wax naan: yarda ida jarat al umuru musalliman ilman bi anna ilahahu ajraha la taxjibu al asbaabu anhu xaqiqatan intaha fi zulumatiha mantaha. Daan ne sëriñ bi day yarda, day gërëm, ida jaratil umuru, bu mbir yi xewee, musalliman, jébbal lépp boromam, dégg nga, joxe léppam. Lu tax muy def loolu? Mu ne ilman, ngir xam ne bi anna ilahahu ajraha, boromam mooy ki ko def. Sëriñ bi lépp lu man di xew day sant gërëm Yàlla, mu neex ak mu naqari day sant di gërëm. Ndax lan? Day xam ne li xew suñu borom a ko def, te moom lu Yàlla def neex na ko. Moo tax mu ne laa taxjibul asbaabu anhu xaqiqatan intaha fi zulumatiha mantaha. Laa taxjubil asbaabu, sabab yi nga xam ne moom lañ xew ci àddina, lu xew kat ñu ne ah lii kat nangama tax mu xew, lii nangama tax mu xew. Xam nga loolu sufiyanke yi dañuy wax ne la, sufiyanke yi dañ lay wax ne la al xujubu zulumaat. Dégg nga, kiiraay yi, maanaam sabab yi, al asbaabu xujub wal xujubu zulumaat. Sabab yi, lu xew nga naan nangama tax mu xew ak bu mu defoon nii, bu ma defoon naa, ñu ne la loolu ay kiiraay la, ay barrage lay dox yu dox diggante sa diggante ak sa borom, te barrage yooyu ay lëndëm la. Cheikh Sidi Baba nag ne sëriñ bi nag moom laa tax jibul asbaabu an xaqiiqatan, bu mbir xewee xool sabab ya du ko tax a fàtte dëgg dëgg xew lu moom. Dégg nga, moom du xool sabab ya, ka def jëf ja, ka waral sabab ya lay xool. Moo tax mu ne intaaha, bu fekkee ne gëlëm na, fii zulumaatiha, ci ay lëndëmam, lëndëmi kiiraay yooyu, sabab yooyu, nekk di calculer li tax ak lay tax ba sànku. Mu ne bu ca nit ña nekkee ba sànku ca, moom du ca sànku, ndax moom au lieu que muy xool lii, moom ka ko def lay xool, daal di gërëm sant. Dégg nga, moo tax mu ne wa shukrun bil qadaa'i ridan tarkul tifaatin ilaa xaalil bariyaati, tarkul tifaatin, bàyyi ak gestu, ilaa xaalil bariyaati, ci maanaam nekk tolluwaayu mbindeef yi. Dégg nga, maanaam day doon koo xam ne comme li ma waxoon ne tariquhum xabdu wajhillaahi, ñoom jëmmi Yàlla rek a leen ñor. Lii xew ak lii xew, li xew ak ka ko def ak ku ko defut, lool seen yoon. Ñoom Yàlla lañ bëgg, Yàlla lañ bëgg, laneen li calculé wu. Dégg nga, moo tax mu ne tarkul tifaatin, bàyyi ak gersu, ilaa xaalil bariyaati, ci nekkinu mbindeef yi, li nit ñi nekk di njëkkante marché beeg yooyu yëpp, ñoom seen yoon néew ca lool. Dégg nga, moo tax même Cheikh Sidi Baba mi wayaat na ko ci beneen xasida, ma nga ko doon waxee naan ko annaasu anka bi waadin yuhrauna bihi wa anta an xaali hada annaasi fi waadi. Dégg nga, yow daal buñ la dee xool yaag nit ñi, day mel ne nit ñi dañoo nekk ci aw xur di njëkkante ka coowaloo ko kii, yow nag nga bàyyi leen fa nekk ci sa xuru bopp. Dégg nga, nit ñee ngi nekk ci seenu xur, nekk fa di xëccoo ko xeexoo, yow nga bàyyi leen fa dem ca sa waneen xur woo xam ne da nga fay wéetal sa borom.
Li nit ñi nekk yow faale woo ci dara. Dégg nga, moo tax Sëñ Musaa Ka mi ngi ko doon wax kasoog fetal ba karawaas ba jaasi du tee Sëriñ Tuubaa di way jinaasi. Dégg nga, kon dafa bokk ci maanaam yoonu sofiyanke yi mooy ñu jébbal lépp seen borom, di xeex ak seen bakkan ba lépp lu mu leen nar a dugal ci ay caaxaan ñu fexe ba not ko ca. Dégg nga, bu loolu jàllee lu Yàlla def neex na leen, dañuy sant Yàlla fuñ toll, di gërëm ab dogalam fuñ toll. Li nit ñi di coowaloo ko xëccoo ñoom seen yoon newu. Dégg nga, dégg nga, moo tax boo demee ca jaawartu moom la sëriñ bi di junj foofa, jaawartu bil furqaani rabbi al mu'in malaktu nafsiya wa zaxzaxtu lain axadtu min dunyaahu zaadi lil jinaan wan qaada lil hawa wali safal janaan walaani al abraar fi uxraaya wan qaada li bilantihaan xiraaya. Dégg nga, kon nashhadu muy ñeenti noon yooyu ñu waxoon keroog moom la sëriñ bi wax foofu. Mu ne jaawartu bil furqaani rabbi al mu'in, jaawartu dëkkaale na nag rabbi ya sama borom al mu'in moom mi aji dimbalee. Lan ci lan laa dëkkaale moom bil furqaani ci alquran. Mu mel ne dafa wax ni mu def ba dëkkaale moom. Mu ne malaktu nafsi damaa moom sama bakkan, sama bakkan contrôlé moom waaye mën naa koy contrôlé. Wa zaxzaxtu lain dàq naa seytaane. Ñeenti noon moo seq nit ki, muy seytaane, bànneex ak bakkan ak dunya, ni ko Sëriñ Musaa Ka waxee, ku leen fetal daane nga noon yu bon ya. Sëriñ bi nag ne wax ne ñeenti noon yooyu nan laa jëflante ak ñoom. Mu ne malaktu nafsi moom naa sama bakkan, sama bakkan de not naa ko ba mënumaa dugal ci lu ma neexul, te man lu neexul suñu borom neexuma. Wa zaxzaxtu lain dàq naa seytaane ndax dara baaxul, fexe naa ba génnee ko samay mbir. Axastu min dunyaahu zaadi lil jinaan, àddina nag noo def ak moom? Mu ne axastu damaa jël min dunyaahu ci àddinaam zaadi sama yóbbal lil jinaan jëm àddina. Àddina la ma seq ak moom mooy yóbbal ba ma fi mën a yóbbaloo jëm àddina rek la soxla te jël naa ko. Wan qaada lil hawa bi ci des mooy lan? Bànneex. Mu ne wan qaada li wammatul na ma al hawa bànneex, sama bànneex fexe naa ba may topp waaye man du ma ko topp. Wali safal janaan sama xol sell na. Comme ñeenti noonu yooyu benn bu nekk fexe na. Bi ci njëkk mooy bakkan, moom fexe na ba moom ko ba nga xam ne mooy contrôler bakkan waaye bakkan bi contrôler ko. Àddina li fi nekk mooy lan? Lu baax ak lu bon. Ndax sunu borom subhanahu wa taala dafa wax ne wabtaxi fi ma aataaka allahu daaral axirata, waaye nag wala tansa nasibaka min ad-dunya wa ahsin kama ahsana allahu ilayk. Sunu borom subhanahu wa taala dafa wax ne wabtaxi na nga fàggu, na nga fàggu fii ma aataaka allahu ci li la Yàlla jox ad daaral axirata, kërug alaxira. Dégg nga, li la Yàlla jox ci àddina sàkkoo ko alaxira. Dégg nga, mu mel ne nag ku gàttu dégg day jàpp ne kon àddina dara baaxu fi, àddina dara baaxu fi, dañoo war a bàyyi lépp rek jublu alaxira. Moo tax suñu borom ne wala tansa nasiibaka mina dunya, bul fàtte nag sa wàll ci àddina. Te àddina li fiy wàllu jullit mooy lan? Mooy lu baax la, yóbbal bala mën a yóbbu àjjana. Moo tax mu ne axaltu min dunya, damaa jël ci àddinaam zaadi lil jinaan, sama yóbbal bu àjjana. Wan qaada lil hawa, sama bànneex wammatul na ma di ma topp. Wali safal janaan, sama xol sell na. Loola nag ba mu ko defee la dëkkaale borom. Dégg nga, kon yaakaar naa foofu mën nañoo kii foofu. Mu ne tariquhum ashratan jaat lawazimuha la budda minha li arbabil iradati. Mu ne tariquhum seenu yoon, mu ne tariquhum seenu yoon ashratan jaat lawazimuha. Dégg nga, xam nga ba muy njëkk a wax ci fondement ci maanaam poto yi dafa nuróole ab néeg, waaye nag da nga dégg sofiyanke yi ñoom bu ñuy wax dañ naan dox jëm ci Yàlla. Kon dox dafa nuroo ko tukki, mu mel na nga jógee ci ab dëkk jëm ci ab dëkk. Moom la lay wax nag. Mu ne nag bu fekkee da ngaa gis ne gaa yi li ñu nekk ab tukki la, xamal ne kat kuy tukki dana am yum soxla woo yoo xam ne dana ko war a fàggoo di ko dimbali ko ci yoon wi, yooyu lay tudd. Mu ne tariquhum seen yoon wi jaa at dikk na lawazimuha yi nga xam ne moo ca mënta ñàkk asratan di fukk. Dégg nga, maanaam seen yoon wi nga xam ne moom lañ jëm, tukki biñ tukki jëm ca Yàlla, mbir maanaam waajtaay ya nga xam ne moo kuy tukki war na ko yóbbaale, ñoom ñii sofiyanke yi ñu war a yóbbaale fukki mbir la. Mu ne fukki mbir yooyu nag laa budda minha mënuñoo ñàkk li arbaabil iradaati ñel borom iraada yi, maanaam ñi nga xam ne dañoo jublu yoonu Yàlla. Dégg nga, am na fukki mbir yoo xam ne seen tukki booba danañ ko soxla ci yoon wi. Kuy tukki am na yoo xam ne da nga ko soxla woo ci yoon wi. Mu ne nag sofiyanke yi seen tukki bañ tukki jëm ca Yàlla am na fukki mbir yoo xam ne ñoom lañ fa soxla ci yoon wi fukk la.
Ba ca njëkk mu ne fa maqsadun wa huwa maa yufdi ila safarin. Fa maqsadun, maqsad mooy jubluwaay. Jubluwaay mooy lan? Maanaam li ñuy wax al baax mooy maanaam motivation. Nit ki lan moo ko motiver pour mu tukki, lan la soxla, li ko yëkkati lu moom. Moo tax mu ne fa maqsadun ab jubluwaay. Jubluwaay bi nag mu ne wa huwa moom jubluwaay nag maa mooy loo xam ne yufdi day xëccee ila safarin jëm ci tukki, mooy li la tukkiloo, li la tax a tukki. Dégg nga, nit buy jóg am na objectif bu ko yëkkati. Waaw, objectif bu ko yëkkati. Kon objectif mooy bu njëkk bi. Mu ne min ha bokk na ci fukk yooyu dalilun ab tegtal. Booy tukki jëm ci dëkk boo xam ne mosoo faa dem, soxla nga ab tegtal boo xam ne moo lay wan yoon wi. Dégg nga, yaakaar naa bu dee fii moom ñoom ci xam am na yu ñu jëfandikoo ci tali bi. Dégg nga, loola mooy dalil. Dalil mooy ab tegtal, mooy li lay wan yoon wi. Dégg nga, tegtal boobu nag lan lay doon? Mu nekk cheikh, nekk ab sëriñ zi futuhaati boo xam ne bu am ay ubbiku la, maanaam koo xam ne ku Yàlla ubbi la, ku Yàlla ubbi la, maanaam ku Yàlla xamal la, ku xam yoon wi la, xam sew-sew yi nekk bi. Dégg nga, kon bi ci njëkk mooy objectif bi la tax a tukki, yitte ji la yëkkati. Bu ñaareel bi location bi nga xam ne fa nga jëm, lan moo la fa yóbbu. Dégg nga, mu ne la lay yóbbu ci location bi nag ba xam ne doo réer, doo dugg fa jaariwut, mooy sëriñ boo xam ne bu xam yoon wi la. Dégg nga, ndax tasawuf moom xam-xam bi si fa ama jëm ni xam-xam lépp jàng ci boppam, xëy na buñ neexee sax ñu ne àddina lépp mënta ñàkk sëriñ. Nit ku nekk maanaam lenn lu nekk mënoo caa ñàkk ku lay orienté. Dégg nga, xam-xam yépp moo tax mu ne tegtal bi mooy ab sëriñ. Ndax dañ koy misaale rek masalan ci àddina bi tey jii, bu nit amee jàngoro wala li nga xam ne moo fi nekk muy corona, bu nit déggee ñu ne chloroquine day faj corona, mu dem jënd kilo chloroquine, jël litre ndox xooyal ko naan ko, nu muy def? Day dee. Mi ngoog, chloroquine day faj corona dëgg la, waaye nag mënta ñàkk ku koy wan dosage bi lan la ak naka la koy jëlee. Loolu la ab sëriñ bi jariñ ci tasawuf. Lii day tax a àgg ca Yàlla rek nga jël soobu te xamoo pakk-pakk ya ca kii ba ya ca yoon ba ak gàllankoor yi yëpp. Na ko sëriñ bi waxee ci Masaalik rek, li anna man adima cheykhan mursida fa cheykhuhu cheytaanu xaysu qasada. Képp koo xam ne daal amul ab sëriñ bu koy orienté naan ko fii la ak du fii, na xam ne fa cheykhuhu cheytaanu, seytaane mooy ab sëriñam, xaysu qasada bu mën di jublu nag. Yàlla na Yàlla musal. Dégg nga, kon fukk yi mënta ñàkk ci yoon bi, bi ci njëkk mooy jubluwaay bi, bu ñaareel bi mooy sëriñ bi nga xam ne moo koy wan yoon wi, te nag day doon sëriñ boo xam ne si futuxaat ku xam yoon wi lay doon. Bu ñetteel bi mu ne wazaadu ak yóbbal, ak yóbbal bi. Dégg nga, ngir mu gën a leer, mag ñi bu njëkk buñ daan tukki àll bi dañ ci daan def ay fan fan wala ay weeri weer. Kon nag mënta ñàkk nga yóbbaale ab yóbbal booy xewaloo ci yoon wi. Mu ne wazaadu ak yóbbal, yóbbal boobu nag mu ne wax moom nag ab tuxaa mooy ragal Yàlla. Dégg nga, suñu borom moo ne wa tazawwadu fa inna xayra zaadi taqwa. Dégg nga, bi nga xamee ne arab yi dañ daan dem Màkka, da cee am ñoo xam ne ci waa Yaman ñoom buñ daan dem Màkka daawuñu yóbbu dara, dañu dem ak loxoy neen. Buñ ne leen lu tax yóbbu leen dara, ñu ne ah dañuy aji néegam bi te moom du ñu dundal, maanaam wane ne ñoom maanaam wakiilu nañ ci Yàlla. Dégg nga, moo tax daanañ wax sax naan nahnul mutawakkiluun, ñun ñooy ñi bàyyee suñu bopp Yàlla. Yàlla ne leen déedéet, du noonu ngeen may bàyyee sama bopp seen bopp, ndax loolu tawakkul la waaye du tawakkul. Ndax yonante bi sallallahu alayhi wa sallam ka ko masoon a laaj ne ko sama giléem gi ndax dama koy yeew dénk ko Yàlla wala dama koy bàyyi rek dénk ko Yàlla? Yonante bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko yeewal ba mu dëgër doo ko dénk Yàlla, yanqilha wa tawakkal. Dégg nga, ñoom ñooñu nag suñu borom subhanahu wa ta'ala dana leen nag wa tazawwadu, jël leen yóbbal bi ngeen yóbbaale, wut leen lu ngeen xéwaloo ci yoon bi. Bu daatee teg nag ne fa inna xayra zaadi taqwa, waaye nag na nga xam ne yóbbal bi gën nag mooy ragal Yàlla. Foofa kon da leen a jox ñaar yu bokkut, yóbbalu leen ci àddina muy li ngeen xéwaloo, waaye nag yóbbal bi gën mooy ba gën mooy tukki ba gën alaxira, la ngeen fay yóbbaloo mooy lan? Ragal Yàlla. Dégg nga, comme ñii seen tukki moom ca Yàlla la jëm te Yàlla alaxira lay faye, kon ñoom seen yóbbal mooy lan? Ak ragal Yàlla. Min ha bokk na ca silaaxuhum seen ngànnaay. Comme yoon wi moom léeg-léeg ay Njóobeen mën nañ laa dogaale ci yoon wi, léeg-léeg ay rabu àll mën nañ laa dogaale, ay Njóobeen mën nañ laa dogaale jël li nga yor, kon nag mënoo ñàkk ngànnaay. Mu ne min ha bokk na ca yooyee mënta ñàkk, te boobu mooy ñeenteel bi, silaaxuhum seen ngànnaay. Ngànnaay la nag mooy lan? Mu ne wa huwal wudu, moom mooy am njàpp, allazi bi nga xam ne yan fi najaasaati mooy dàq sobe. Sofiyanke yi li leen di dimbali ci seen kii boobu mooy taxaw ak am njàpp fu ñu toll. Dégg nga, ndax fu ñu toll ñu ngi jëflanteeg seen borom, te du ay teggi nit ki di jëflanteeg boromam ci sobe. Dégg, kon seen ngànnaay moom mooy am taxaw ak njàpp. Kon ñeent a ngi noonu.
Mu ne min ha bokk na ci asiraaju làmp ba, ndax kuy tukki guddi dana la dab ci yoon wi, kon nag war ngaa soxla looy niitoo. Làmp bi lay leeral yoon bi, mu ne bi zikrillaahi ci tudd Yàlla, zikkar mooy seen làmp bi leen leeralal yoon wi. Dégg nga, moo tax mu ne bi zikrillaahi ci tudd Yàlla jàlla màgg màgg na ala te kawe na, maanaam jàlla wa ala. Kon seen tukki bi làmp bañ cay soxla mooy zikrullah. Leer na. Min ha bokk na ca almataaya waruwaay yi, oto bi leen yóbbu bu mu ne bi himmaatin aliyaat yi ci ay yitte ju kawe, yitte ju kawe mooy doon seen waruwaay, parce que bu dëgër. Leer na. Mu ne min ha bokk na ci alxokaasu yat wa, yat wi nga xam ne moom la ñuy dimbali ko ci tukki bi, bu leen dara naree song ñu xaaj ko ña bañ sonnee sukkandiku ca. Mu ne yat woowu nag mooy lan? Bi xajsin mooy ci ak lottu, lottu maanaam lottu ci seen kanamu borom, wane ne ñoom mënuñ dara, seen lépp Yàlla ko yor. Sun borom ma ne yaa ayyuhan naasu antumul fuqaraa'u ilallah. Dégg nga, yéen maanaam yéen a ñi nga xam ne yéen a soxlaal Yàlla, wallahu huwal ganiyyul hamid. Yàlla moo man lépp, soxlaalu kenn lenn, waaye yéen ñëpp a ko soxlaal. Ab sufiyanke nag bu bëggee àgg ca Yàlla day wane ne moom mënul dara, xamul dara, lépp Yàllaa ko man, Yàllaa ko moo tax mu bàyyee léppam Yàlla. Dégg nga, moo tax ca tazawudu sixaar sëñ bi jàngal nañu ko. Dégg nga, wa wajaba al imaanu anna al athara li rabbina wala yakunu lil wara laysa yakunu fi jamii al alamin mu'athirun fi athrin ma zal yaqin. Nit ki war na mu gëm ne kat amul benn jeexital wala benn xew-xew buy am ci àddina boo xam ne kaneen dana ko def ku dul Yàlla. Dégg nga, da nga xam ne maanaam jeexital moom dafa dindi moom Yàllaa ko moom, wala yakunu lil wara mbindeef du ko am. Moo tax mu ne laysa yakunu fi jamii al alamin, mbindeef yëpp du ci am mu athirun fi athrin ma ku mën a jeexital ci dara, maanaam ku mën a jeexital ci dara ci lu dul coobare Yàlla. Mu ne za lii nag al yaqin mooy ak wóolu, mooy gëm goo xam ne dara mëntu koo dindi. Moo tax am na xadis boo xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa wax ne as-sabru nisful iman wal yaqinul imaanu kullu. Muñ mooy genn wàllu gëm Yàlla, waaye yaqin moom mooy gëm Yàlla lépp. Dégg nga, kon seen yat ba nga xam ne moom la ñuy dimbali ko seen tukki bi mooy ak lottu, wane ak lottu toroxlu seen kanamu borom. Leer na. Mu ne wal xisaamu ak laxasaay la daa ahli tariqati ci ñoñ tariqa bi, maanaam gaay yoonu sufiyanke danañ soxla ak laxasaay. Dégg nga, ni baaxoo nañ kuy tukki di ko def bu njëkk di laxasaayu. Mu ne seen laxasaay googu nag xasmun mooy ak takku, mooy ak farlu. Dégg nga, bil xaqiiqaati ci lu wér. Dégg nga, maanaam nit ki soxla na ak laxasaay bi muy laxasaayoo, maanaam takkaay loo xam ne moom lay takkee ci kiyam, ci ndiggam, mooy deru laxasaay gi gaa yi di yor ci daara tarbiya yi. Mu ne sufiyanke yi nag seenu laxasaay mooy dogu way deng ca lañ nekk, dara bañ leen ko yàqal. Loolu leer na. Mu ne wa min lawazimiha bokk na ca ya nga xam ne mënu caa ñàkk, ndax laazim mooy loo xam ne lu taqali ko mbir mi la, nga xam ne mënu am lii te jaaroo ci fii. Dégg nga, bokk na ci mënta ñàkk min haajuha aw yoonam abadan ba faw. Location ba nga war a jëm, ba nga jëm am na yoon woo xam ne fa nga war a jaar ba àgg ca. Mu ne wa huwa shariatu, yoon wa nag mooy sharia fii bata in ci tàmbali wa gaayaati ak i dayo, ba ngay départ te sharia nga départ, ba ngay gaare tamit te sharia ngay gaare. Leer na. Mu ne waru xatun ak i àndandoo ñoo xam ne ñoo lay gunge ci yoon wi. Wax ya ñooñu nag ixwaanun ay mbokk lañ yoo xam ne lahum himamun ñu ami yitte lañ doon. Dégg nga, mbokk yoo xam ne ñu kawe ay yitte lay doon, borom yitte yu kawe, duñ doon ñoo xam ne ñu yaafus lañu doon. Maal wafaa yi ànd ak matal kóllëre nga xam ne ñuy sàmm seen kóllëre lañ doon, ba sidqin fil uxuwaati ci dëggu ci mbokkoo ga ngeen seq. Maanaam yoonu Yàlla boo ca ajoo am na ay àndandoo yoo war a àndal, ñooña mooy ñan? Mooy ñi nga xam ne ñoom ñoo jëm ca Yàlla di sàkku Yàlla ne yow, te am ca passif bu baax a baax. Yàlla ci Yàlla boole ñun. Dégg nga, kon bi mu dee tënk kii bi rek nee na yoon wi am na fukki mbir yoo xam ne mënu cee ñàkk. Day mel ne dañoo jug di tukki, kon kat mu ne sa tukki bi kat am na fukki mbir yoo xam ne war ko yóbbaale. Bi ci njëkk war ngaa am objectif boo xam ne moo la tax a tukki. Bu ñaareel bi war ngaa am loo xam ne moo lay wan yoon wi, te loolu mooy ab sëriñ. Dégg nga, bu ñetteel bi ab yóbbal booy yóbbu looy jëfandikoo ci yoon wi, te mooy ragal Yàlla. Bu ñeenteel bi mooy ngànnaay, te moom mooy taxaw am njàpp. Dégg nga, bu juróomeel bi mooy làmp bi nga xam ne bu guddi jotee ci ngay niitoo, te mooy tudd Yàlla zikkar. Bu juróom benneel bi waruwaay bi nga xam ne moom ngay war, oto bi mooy yitte ju kawe parce que. Bu juróom ñaareel bi mooy yat bi nga xam ne moom ngay yor.
Dégg nga, yat wa nag bu dee jamono ji mooy ngànnaay yi nga xam ne moom lañ kii di kii, maanaam kii laay wax, maanaam nu ma ko mën a waxee sax, comme tey ji comme oto la soxla, oto la yor, la yóbbu oto ba lu mu. Dégg nga, ndax yat wi ñoom lañ ko daan jëfandikoo mooy di ci sukkandiku ak di ci xàjj lor. Dégg nga, te loolu surat Taaha, wa maa tilka bi yamiinika yaa Muusaa, qaala hiya asaaya atawakka'u alayhaa wa ahussu bihaa alaa ghanami wa lii fiihaa ma'aaribu uxraa. Ba suñu borom ne yonent Yàlla Muusaa, Muusaa, li ci sa loxo ndeyjoor bi lu moom? Qaala dafa wax ne hiya asaaya, lii de sama yat la boo xam ne atawakka'u alayhaa, ci laay sukkandikoo, bu ma doxee ba sonn ci kii bi ci laay sukkandikoo, moo may yokk doole. Wa ahussu bihaa alaa ghanami, ci laay maanaam wattale sama jur gi may sàmm. Dégg nga, bu demee ci garab yi nga xam ne xar yi mën nañ koo jëfandikoo te jotuñu ko, ca yat walay dóore xob yi di wadd ñu mën a xewal. Waliya fiihaa ma'aaribu uxraa, am naa ci nag yeneen yitte. Dégg nga, kon boobu mooy bu juróom-ñaareel bi yat, ndax dañ ko daan ngànnaayoo ci ab tukki. Bu juróom-ñetteel bi takk ab laxasaay, mooy li nga xam ne moom la ñu takk ci seen digg, te loolu wax na ne mooy ak way deng ci lañ nekk. Dégg nga, leer na. Bu juróom-ñeenteel bi mu ne aw yoon, tukki mënta ñàkk yoon wooy jaar ba àgg fa nga jëm, te loolu mooy sharia. Bu fukkeel bi mooy àndandoo yi, te ñooñu mooy ñoo xam ne kat dañoo soobu yoon Yàlla ba noppi dëggu ci lañ nekk, boolewuñ te dara caaxaan. Kon yaakaar naa war nañoo mën a taxaw foofu. In uriidu illa al-islaaha mastata'tu wa ma tawfiiqi illa billah, alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Assalaamu alaykum.